Ko ñaanal ay doomam ak sëtam. Képp ku sant Seck, ñu ngi lay ñaanal Yàlla dolli sa wér, guddal sa fan. Waaye nag di ci boole population commune Thiénaba yëpp. Di sant bu baax nag ci ñëw gii ngeen xam ne moom ngeen ñëw fii tey ci sama kër, nga xam ne at mu jot ngeen def ko, nga xam ni daaw dañ doon ñaan Yàlla, Yàlla dimbali ñu, ñu fekkewaat ko ren, Yàlla duñ dimbali ban fekkewaat ko ren. Waaye seen ñëw gi dafa mel ni dafa ala daw me tey, ndax bi ngeen di agsi ba di ma interroger ci la honorable député bi nga xam ne mooy député département bi, di teraanga boo xam ni teraanga bu am solo la, waaye nag di yëg boo xam ni yëg bu am solo la. Jëkk koo def tey nag, Yàllaa ngi dogal lépp lu xew dina déplacé wu, bu duggee Thiénaba dina ma woo, jaar sama kër, ñu ànd wala ñu nuyoo saafonte. Loolu nag day lu am solo loo xam honorable, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm, di rafetlu sa taxawaay.
Macha Allah, monsieur le maire, am na solo. Ñu koy nuyuwaat moom tamit bu baax a baax, honorable député Soxna Fatou Sène. Macha Allah, mu ñëw nag yem ci li nga xamante ne moom moo di waxtaan bi ñu fas yéene amal tey fii ci kër monsieur le maire Talla Diagne. Monsieur le maire, comme ni nga ko waxee sànq rek, at mu ne rajo Gindiko FM ñëw xool si sa toogaay ci wàllu gàmmu gi, waaye tamit jéego yi nga xamante ne yaa ngi koy def ci wàllu gàmmu gi. Monsieur le maire, ci côté boobu ñu bëggoon a xam rek naka nga waajalee li nga xamante ne moo di gàmmu gi.
Waaw, jërëjëf. Ni nga ko waajale moom du naqaree wax, yomb naa wax. Nan ko daa waajal rek lan ko waajalaat, ndax guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lépp loo ci def rek, Yàlla moo lay fayal boppam. Kon nan ko doon def démb, doon ko def barki démb, noonu lañ ko defaat tey.
Ñu gis ne at yi weesu daan nga def ay ndimbal yu am solo, lu mel ni rek wàllu ay denrées alimentaires, lu ci mel ni ceeb ak lu jëm sax ci wàllu ndawal, lu mel ni ay nag. Ren ñu gis ne monsieur le maire defaat na ay jéego yu am solo, ndax lu toll ci 10 tonu ceeb monsieur le maire dugal na ko ci biir Thiénaba, waaye tamit lu toll ci 21 ci ay nag. Mën nga dellusiwaat ci ndimbal loolu?
Waaw, jërëjëf. Yooyu sax bu ngeen ma ko laajuloon du ma ko tudd, ndax looy def te Yàlla tax, jërul ngay wax ni def naa nangam. Damay faral di wax ni toujours ñu ne yaa def nangam dafa dàq maa def nangam. Moo tax yu ci baree bare duma ci nangoo sori, ndax li ngeen def nii dafa am lu ngeen ci soxla, mooy information boo xam da ngeen koy tas. Yàlla dogal tey ngeen dellusiwaat, waaye ci wàllu nag yi noonu mu demee rek noonu la demee. Yàllaa ngi dogal jëndaat naa 21 nag ak 10 tonnes ci ñëpp mën respecté mesures barrières yi. Kon nag suñu dikkee ñun ñoo leen war a jàppale ba li nga xam ne moom la Serigne Thiénaba soxla, état bi soxla ko, docteur yi soxla ko, ñu respecté.
Waaw, am na solo, monsieur le maire. Thiénaba tamit gis nañu commission yu bare ngi fi di liggéey ngir nit ñi mën a gàmmu ci jàmm, ñibbi ci jàmm. Mais yow tamit yaa ngi leen di jàppale ci côté boobu, monsieur le maire.
Waaw, jërëjëf. Xam nga commission Thiénaba benn la, Baye Serigne Thiénaba fi nekk, mooy xalifa général Thiénaba, Baye Abdourahim Seck. Ginnaaw nag mbootoom dafa yaatu, mu fas yéene boot ñëpp. Kon ñun ñu jabootee, Yàlla dimbali ñu yor ndombay tànk, kon li mu bëgg dañ ko cee war a jàppale, waaye jàppale population bi ci li mu bëgg. Moo tax ci côté bu ne rek, parce que commission bu nekk dafa am ku ko jiite, waaye xam ngeen ni am maire ci dëkk, commission bu nekk membre la ci. Loolu moo tax man yemuma ci benn commission, commission bu ci nekk la mu soxla ak lay jafe-jafeem, su ma ko yëgee, incha Allah dinaa ko saafara. Moo tax amuñu benn problème.
Monsieur le maire, am na solo. Comme dangaa am gan, duñ la téye lu yàgg, xanaa rek bàyyi la nga def sa dernier mot, waaye tamit yëkkati ay kàddu jagleel ko ñi nga xamante ne ñoom ñoo di taalibe yi fas yéene ñëw Thiénaba tey.
Waaw, jërëjëf. Kàddu yu mujj yi moom mooy kàddu yu cant rek. Nuyoo boobu ma nga doon nuyoo nag, dafa laawaale ba dem ci Serigne Bousso bu Bangaaj. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam te yokk wërsëgam. Serigne Bousso kilifa gu laabir la, kilifa gu baax la. Yàlla dimbali ko, moom Baye Abdourahim dañoo bokk jikko. Yàlla dimbali ma nag ñoom ñaar ñëpp ñuy samay xarit. Kon maa ngi leen di ñaanal gudd fan bu ànd ak wér. Waaye di sant chef du village yi, waaye di sant conseil municipal commune Thiénaba, di sant population commune Thiénaba, parce que day am loo xam ni Boo ko xësee doon, boo xamul la la ko may, da ngay fàtte sa cër. Te amul kenn koo xam mën nga yor ndomb ak tànk boo xam ni yow yaa ko jox sa bopp, population rek moo la koy jox. Kon population boobu duñ leen fàtte illaa yow mi diini, ndax li nu yor ñoom ñoo nu ko jox. Kon ñu ngi leen di gën a tàllal loxo, waaye ñu ngi sant président Macky Sall bu baax, ndax 10 tonnes yi ngeen dégg ma di ko joxe ci ceeb bi, daaw la commencé. Daaw la ma jëkk a jox 10 tonnes, ma jox ko population ba mu jeex, jëndaat 2 tonnes dolli ci. Ren joxaat na ma 10 tonnes. La ma ca dolli nag du ma ko wax parce que Yàllaa tax ma di ko def. Kon maa ngi koy sant di ko gërëm, di xamal population bi ni leen lépp loo xam ne war na ko ci diggante ak sëriñ bi, incha rabbi mi ngi koy def. Te di ñaan Yàlla lépp lu mu def tey bu subaa teraanga bi gën a yokk, gën a rafet, gën a siiw. Di sant bu baax nag rajo Gindiko ak presse locale bi nga xam dañoo nekk ci commune Thiénaba, ci seen taxawaay ci commune Thiénaba, waaye seen taxawaay ci wetu monsieur le maire. Kon du ma mën du sant leen, gërëm leen, ñaani leen Yàlla, Yàlla guddal seen fan. Chef de service yi nga xam ne it gàmmu gi moo leen tax a jóg, lépp lu leen war def nañ. Léegi bi nga may dagg, commandant sapeur moo nekk ci suuf pour di xool sama kër lu fi manqué ci ndox, wàllu ndox mu andi ko. Xam ngeen ni démb ba léegi ñu ngi andi ay citerne di ko andi ci kër gi. Tey jii gaarawaat na beneen citerne pour man maa jóg defal ndox, parce que xam nga Thiénaba dafa yaatu, Thiénaba dafa rëy, te forage bi dafa am problème. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla chef de service yëpp Yàlla gën leen a dimbali, gën leen a jàppale. Yéen itam Yàlla yokku leen, dimbali seen directeur ba rajo bi fu mu war a àgg ngeen dem ba am télé. Duñ man daal ñu sant leen, di santaat honorable Fat Sène bu baax a baax ci jéego yi nga xam ni def na ko fii tey ci sama kër, soog a àgg nag ci biir dëkk bi, soog a def ay teraanga. Ndax it nag day am loo xam ni buñ ko ku la ko defal war nga koo sant, parce que yow la war. Thiénaba teraanga buñ fi indi man la war. Kon maa ngi ñaan Yàlla teraanga boobu Yàlla na gën a yokk, waaye Yàlla gën koo jàppale, déggale ko ay kilifaam, déggale ko ak population bi. Kon du man sant leen, gërëm leen, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf monsieur le maire, ñu jaajëfalaat la bu baax a baax, ñaanal la yal na Yàlla borom bi bàyyi ñu ba déwén incha Allah, ñu ñëw di siwaat rek comme ni ñu koy defee. Soxna Ndella,